Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wala ba sa ayut lil mudtarri ñeel ko ñu loruloo ay yakula mu lekk almaytata medd wa yashbaxa te muy regg wa yatazawwada te mu ci yóbbulu fa in istaxnaa ndéem doylu na xan xaa walis ko taraxaaxa mu wàcc ko. Ku loru mooy ki nga xam ne àgg na ci bu lekkul faatu, su boobaa kon daañu ko may mu lekk ci medd te medd araamoon naa lekk, waaye nag daañu ko may mu lekk ca ba regg. Daa am ñu ne day lekk rek ba lekk lu téye ak ruuxam ba du dee rek, waaye sañ ta regg moom ñu waxee nag mooy sañ naa regg, sañ na jaa wut sax yóbbaale, ndax bu tolluwaatee ci xiif ba àgg foofu mën a lekk. Waaye nag bu ci wutee yóbbaale tam ba yàgg mu gis leneen lu bokk ak medd ma nag, kon day sànni medd ma, ndax medd ma loolu rek moo ko waral ak ngànt li te ngànt li jeex na. Wala bas ayut bil intifaaxi jariñu bi jul dihaa ci derub medd isaa dubi xam ndéem sibi jëf na ko, wala yu sàlla waaye deful julli alayhi ci moom, wala yu baaxu te defu ko jaay. Derub medd buñ ko sibijee mooy buñ ko defaree ba taq-taqee set wecc, kon daañu may ñu jëfandikoo ci yaar, mooy ndoxum ñuul ak lu wow koŋ. Waaye boo xasee wees ndoxum ñuul ak lu wow koŋ doo ko mën a def ci deru medd woowu nga sibij. Waaw, mën nga caa denc nag lu mel ne gerte ak lépp lu wow koŋ, mën nga caa def itam ndox mu ñuul ndegam set nga ko ba mu set moom deru medd wa. Waaye leneen lu tooy nag ki mburu sax bu xasee tooy doo ko ci mën a denc, mbaa weneen ñamu tooy doo ko ci mën a denc. Te génne nañ ci deru mbaam xuux, deru mbaam xuux moom ak noo ko mën defaree du tax ñu mayee ca dara dara lu mu néew néew. Ñu bañ a fàtte ne deru medd woowu mëneesu caa julli, mëneesu koo jaay, ndax jàppuñu ne laab na, dañ caa may rek jàppandal woowu ci yaar yooyu. Wala bas ayut bi salaati ci julli ala juloo di sibaax ci dari ndeg mente ida dukkiyat dem rendeef na leen wa bañ ak seenu jaay. Waaw, nee na ndeg ment yi mooy rab yi fàdd, bu dee ci yoonu Maalik moom dafa sit ku leen lekk di àggu ci araamal ko. Yooyu nag nee na boo leen rendee day jàpp ne der ba léegi laab na laabut ñu mën caa julli ak mën koo jaay. Wayun tafaxu def na jariñu bi suufil maytati ci ngënalul medd wa shahriha kawaram nga wa maag lépp loo xam ne yun sax def na ko dindee min haa ci moom fi xaali xayaat ci waxtu dund wa. Nee na nag lu medd kawar ga ak leen ba mën nga koo xuuf jariñoo. Ba tey lépp loo xam ne ba muy dund mën nga koo dindee ci moom te du ko yëg ndax du metti, bu xasee metti itam mën nga koo jël jariñoo. Waaye nag lépp loo xam ne ba muy dund boo ko doon dindi ci moom muy metti rek, loola bu xasee metti jeex na, doo ko mën a jariñooti. Waaw, xam nga kawar gi mu la wax nii bu muy dund mën nga koo siisu mbaa nga xuuf ko te du tax mu metti. Waaye fi toll nii bu xasee metti doo mën a soqi kawar ga fa mu saxee ci deru yaram wa di ko jariñoo. Moom deru yaram wa ñooye moom, ndax xam nga ne boo ko soqi ci deru yaram wa ba muy dund dana ko yëg muy metti. Kon xuuf ba ci kaw rek moom ngay sañ gannaaw bu mettee. Bu fekkoon loo ren nag moom na der wa laabe noonu la kawar ngay laabe, waaye nag bu xasee métti moom la nga xuuf ci kaw rek mooy laab. Ba ci lu amee dungu sax, dungu ndaw yi nga xam ne boo doon jàpp gannaaw tey bu njëkkee ñu taq say loxo te du metti ci moom, suqi ko topp la te du metti, loolu laab na bu mettee itam. Waaye dungu mag ba nga xam ne moo sax ci der yaram nga xam ne boo ko doon suqi ci ba muy dund muy jooy muy metti, bu xasee metti sobe lay doon. Wa ahabu li gën a sopp ilinaa jëm ci Maalik an yuux sala mooy mu dee fi ko fóot, maanaam loolee nga dindee ci mbedd ma danañ taamu nga raxas ko bu fekkee ni gisoo ca sobe, te moom boo ci gisoon sobe moom faaw ne war nga raxas ko. Wala yu tafaxu deefu jariñu bi riichiha ci ay dungam, wala bi qarniha du caageenu ci béjjinam, wa adlaafiha ak ay njaaxoom, njaaxoom ay wex, wa anyaabiha ak i bëñam. Mooy li ma wax léegi, maanaam dungu mag ba nga xam ne moo saxoon ca der yaram wa nga xam ne bu muy dund boo ko doon suqi muy jooy, bu xasee medd sobe la. Xam nga ne béjjën baag wee ak bëñ ya ba muy dund boo ko dindi mu di ko yëg muy metti, du mel noonu nag bu xasee medd ba tey sobe lay doon. Man nga caa boole nag soow ma, xam nga soow mi mën naa ba muy dund boo ko dindi boo koy ratt du metti, waaye du tee moom dangam loola meddam sobe la, soow ma itam sobe lay doon moom. Wa kuriha sibeef na ak intifaaxu njariñu bi an yaabil fii li ci bañu ñey. Bañu ñey daa am njariñ lool, kon bu fekkoon ñey moom dañ koo rendi Baa ñu jam ko, jàpp nañ ne kon moom bëñ ya buñ ko dee sib sibu seexlu dong lay doon, mbaa boo ñu ne kenn sibu ko. Wax ji gën a wóor nag mooy bu fekkee ne ñay wa dafa métti moom bëñ ya du yem ci sib dong, day araam, ndax bokk na ci la nga xam ne ba muy dund boo ko dindi ci moom muy metti. Kon wax ji gën a wóor rek moom mooy su fekkee ne ñay wa xas na métti moom bëñ ya duñ ko sib dong yem ci, araam lay def ci wax ji gën a wóor. Waxa duxtalifa wuuteef na fii daalika ci loolee, am na wuute waaye jàppal wax ji gën a wóor rek. Daal bu dee ñay wuñu rendi moom doon dañ ko jor rek sax ba mu dee, kon moom buñ dee sib bëñ ya itam ñu ko iwaar jooju ñuy liggéey yu bare bari ci lam yu bare bari, su boobaa sib dong lay doon te sib ko sib seexlu rek la. Waaye nag bu xasee met dëgg dëgg moom sooy bañ jàppee ko araam ci wax ji gën a wóor. Wamaa loo xam ne maata deena fii ci moom fa aratun janax min sam ci diw ñor aw saytin wala diw aw xasali wala lem zaidin bi ajri turixa kon wacceef ko wala wépp kaltu def ko lekk. Daa wax janax rek waaye du janax dong, day wane ne ñam woo xam daa ruy, moo xam diw ñor la, moo xam geneen diw la, moo xam lem la, moo xam am ñeex la, yépp ñam wu ruy rek dugg na ci. Bu ca sobe xasee dem rek da cay tas, kenn du mën a xam fu mu tàmbalee fu mu yem. Su boobaa kon lu sobe tuuti tuuti rek yàq na ko. Waaw, nga xam ne boo defoon ci bi waaru soow wala bi waaru lu demee noonu, xam ne ñam wu ruy la daal moom bu ci dara ci sobe demee rek daal na ko yàq. Li ñuy wax nag lii mooy day ñam wu ruy janax dee ca nag ba yàgg ca te yëguñu ko woon, kon bu yàggee da cay tas, su boobaa kon lépp dañ koy tuur. Daañu wax ne bu dee ñam woo xam ne ruyut moom ba noppi sobe dem ca. Wala ba asa ayut ay yustasfax bu dee fi niitoo bi seet ci diw ga wasi fi am nduroom moom fi ñu xëy ñu masaajid jilul jàkka ya wala yu taxaw was na wattandikoo fi ci moom. Nee na bu dee lu mel ne diw nag mbaa pétrole sobe dem ca bañ ne léegi sobe si yàqu na ko, du tee mënees na koo taal ab làmp di ca leeral sa néeg mbaa sa boutique, waaye nag des ko def ci jàkka. Léeg-léeg teg ko ci bitti jàkka ja nag leer gay dem ci biir jàkka ja, loolu mën naa nekk, waaye ndegam neen diw gi am na sobe doo ko def ci làmp def ko ci biir jàkka ja ci boppam. Mën koo def ci sa néeg nag mbaa sa boutique nag, ba tey boo ci bëggee faj ak jur mën nga koo taqal jur ga, maanaam mën nga caa diw yaramu jur ga ndax faje ko ko. Wa in kaana ndem nekk na jaamidan di aji way turi xat kon wacceef ko mu janax ja wa maag la nga xam ne xaw laxaa nekk na ci am géewu mooy nekk na ci li ko wër woo ki la te lekkee maa la nga xam ne baq yi des na. Nee na bu fekkee ne ñam wa dafa dëgër nag wuri nga weesoon léegi, bu dee ñam wu dëgër nag mel ni nga ràcc cere rek léegi janax dee ca ba yàgg ci te yëgoo ko, dañuy seet bu fekkee jàpp na ni moom wóoru caa royaat ba sori ca, dañuy seet rek jëm janax ji boppam ñu jël ko sànni ak la ko wër, dañu des nag moom ñu lekk ko. Kon daal mën nga ne rek muy janax muy seneen sobe bu fekkee moo daanu ca ñam woowee nga xam ne ruyut ni ki cere ji ñu ràcc rek, kon dañuy seet lañ defe ne ca la sobe sa war a yem ñu tonni ko rek sànni, la des na moom ñu lekk ko. Xaale wax ne sax noonu ne ilaa an yetool dara bu dafa yàgg muqaabuha saxam nga fii ci moom fa innahu naka moom yutrax def na ko ci kulluhu léppam. Sax noonu dane bu fekkee janax yi da caa dee ba yàgg ja lool lool moom see boo ñu tur lépp cere ja bu dee cere mbaa lu ko nuru. Waaye wax ji gën a wóor nag mooy li ñu njëkk a wax léegi, mooy daal buñ jàppee ne moom sobe si àggul fépp fépp dañuy seet luñ defee ne fa la sobe sa yem rek ñu tonni ko tuur la des na ñu lekk ko, jooju wax moo gën a wóor. Wala bas ayut bi taxaami ahlil kitaabi ci ñamu ñooñ téere wa dabaihim ak seeni rendi. Ñooñ téere yi mooy yahoot ak nasaraan, ñam lañ lay jox bu fekkee nekkul lu ñu rendi moom te amul sobe, ni ki seen miskit wala seen cere wala seen tàngal yépp daal bu amul sobe rek moom te nanga ko amee dagal na ci yow noonu ayut. Bu des leen rendi lay rendi itam buñ ko rendee li lislaam waxe mooy dagg boliga ak ñaari sëddiit yëpp, kon dana baax daañu may jullit mu lekk li nga xam ne yahoot ba nasaraan moo ko rendi. Waaye nag duñ leen may ci rendi loo xam mayuñu ko jullit, ni ñu rendee léegi rek fab machine daal di këtt bopp beeg tàggale bopp beeg baat bi, loolu du ko taxa dagal jullit bi lekk ko. Wax ji gën a wóor daal lu xamuñu ci daal lu koy taxa dagal ba tey. Mbaa boo xob ko ci courant rek yu demee noonu yépp yoon du ko nangu. Wa kuriha sileef na ak lu shuhumil yahoodi lekk gereesu yahood ya minhum ci ñoom min xëyri taxarim ci ak arabal.
Maanaam yahood yi suñu borom dana wax ne nu seenu kàccoor tax na ma araamal ci ñoom gerees sàngam. Loolu nag boo xasee xam yow jullit bi da ngay daal di xam ne kon yahood ba gerees boogee bu ko dee lekk mi ngi lekk loo xam ne sa téere nee na la lii araamaloon naa ko ci yahood bii. Wa min al-baqari wal ghanami xarramna alayhim shuhumahuma illa ma xamalat zuhuruhuma aw il xawaaya aw maxtalata bi xazm. Ñu koy jàng ci suuratul An'am. Lu mel noonu nag bu ko ab yahood dee bëgg a may nga di ko lekk, sib nañ ko, du araam ci yow sax ndax yow araamul ci yow jullit bi, waaye da ngay xam ne moom Yàlla aay woon na ko ko. Kon nag bu la koy jox ngay nangu, dañ koy sib rek yem ci, waaye du nekk lu araam ci yow jullit bi. Wala yu koy defu lekk maa la nga xam ne zakkaahu rendi na ko al majoos yi ab majoos. Majoos yi mooy koo xam ne nekkul ci diine ji bàyyi ko ci asamaan, maanaam nekkul ci diine yahud ba nasaraan, moom day jaamu aw sawara mbaa day jaamu jant bi mbaa weer yi mbaa weneen xiram daal, waaye nekkul ci diine ji bàyyi ko ci asamaan, mooy nekkul diine yahud mbaa nasaraan. Ku mel ni kooku lu mu rendi moom ab jullit du ko sañ a lekk. Wa maa loo xam ne kaana nekk na mi maa ci la nga xam ne lay sa fii déet mi nekk ci moom zakaat ak rendi min taxaamim ci seen ñam fa lay sa bi xaraamin du aji araam. Neen nag kooku nga xam ne jaamukatu xiram la mbaa lu ko nuru, bu la joxee ñam boo xam nekkul lu ñuy rendi, ne mu jox la miskit mbaa tàngal mbaa mburu mbaa leen lu ñuy lekk daal loo xam kenn du ko rendi, loolu bu fekkee def ci sàngara mbaa dara lu koy aayal kon du aay ci yow jullit bi, ndegam na nga ko amee dagan na, kon du aay, rendi ga rek la ñuy aay, la mu rendi rek la ñuy aay.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.